Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ànd ak programme Nassirou TV. Tey nag ñuy ñëw fii ci plage yu Ngor ngir assister li nga xam ne rek mooy inauguration appareil bi nga xam ne benn dispositif réceptif boo xamante ni ji day gën a yokk li nga xam ne moo jëm ci wàllu yokkum jën mi ci biir géej gi. Tey nag ñu ñëw ànd ceeg monsieur le maire Amadou Gueye ak ñi nga xam ne ñooy waa population bu Ngor ngir inaugurer li nga xam ne mooy appareil boobu nga xam ne dinañ ko tëmbal ci géej gi lu tolloog 20 kilomètres, ngir ñi nga xam ne ñooy yëngu ci pêche artisanale ñu gën a mën a am li nga xam ne rek mooy ndawal, mu gën leen a yomb aussi. Ci loolu rek ñu fas yéene ànd ak yéen ci programme bi. Ci kanam tuuti dinañ leen andil monsieur le maire, dinañ leen andil tamit ñi nga xam ne mooy autorités yi, seen réaction, mais tamit population bu Yoff Ngor ak Yoff Wakaam, parce que ñoom ñëpp ñoo fi daje. Ku si nekk nag dinañ taataan seen i kàddu, ñu joxe seen xalaat ak seen gis-gis, ak ñi nga xam ne tamit ñooy jiite li nga xam ne mooy Union des acteurs de la pêche artisanale de Ngor. Ñoom ñëpp dinañ leen tàllal micro ngir ñu expliquer, maanaam xamal askan wi ñuy seetaan lan moo waral bés bi ak lan mooy njariñu lii di appareil bi nga xam ni moom lañ leen fas yéene tëmbal ci biir géej gi. Kon xam naa ni avec la complicité de Killer, suñu caméraman, ci kanam tuuti rek nan ànd ak yéen ngir yeggaleen li nga xam ne rek mooy xew-xew bi, gën ko yaatal ba ñu ñuy seetaan mën a xam lan la wundu ci kanam tuuti, incha Allah.
Lu Yàlla tudd ci Alquran lu bëree bëri muy géej: watrukil bahra rahwan innahum jundun mughraquuna. Yàlla ne seen wërsëg yëpp def naa ko ci géej gi. Pétrole bi ci la nekk, gaz bi ci la nekk, urus yi ñuy takk ci la nekk, ba pare jën yaa ngi ci. Yàlla ne def naa ko muy yàpp bu nooy ngeen ci lekk. Kon monsieur le maire, su fekkee dafa ut jumtukaay boo xam ne dana yombal dund bi, koy féete tey fet na imaam yi, ustaas yi, waa Ngor yëpp ñëw wax ko jërëjëf. Ngir lan? Ndax islam moo ñu jàngal ne nañuy wax merci. Kon monsieur le maire, li ñu yëkkati tey mooy wax la jërëjëf, jazakallahu xayran ci itte bi nga xam ne, responsabilité bi nga xam ne jël nga ko, waaye mag na ko. Fi may tënkee sama parole rek mooy damay lancer parole pour bépp maire boo xam ne yaa ngi Sénégal, waaye yaa ngi jàppale président de la République, ne la exemple bu mag pour récupérer jeunes yi, exemple bu mag mi ngi nii. Fu nekk nii wax dafa passé, ci jëf, action ci lañ toll. Mënuñoo wax ne jeunes yi Ngor am nañoo Amadou Gueye mii, parce que liggéey la jeunes yi doon kaas, liggéey ngi nii. Xëy la jeunes yi bëggoon, moom la président de la République lancé ne moom la bëgg ñu jàppale ko ci. Kon Amadou Gueye mën nañoo wax ne mi ngi ciy bay waaru mag, ndax mi ngi nii di jàppale jeunes yi Ngor, ndax bu ñu xëyee mën a dugg ci géej gi, mën a liggéey. Te dégg naa ki wax léegi ne fii moom su géej gi baaxee rek lépp baax na. Kon Amadou Gueye, ñu ngi lay wax ne la jazakallahu xeyran, di la wax ne sa xarit xarit sa xarit la, ndax doole bu dëgër nga ci Ngor, waaye doole bu dëgër nga ci président de la République, ndax wàccee nga ko coono bu bëree bëri fii ci Ngor. Sama xel dal na, sama xel dal na ci message bi nga xam ne moo ñëpp président de la République, mooy ndaw yi, ndaw yi, ndaw yi, ndaw yi, nañ xëy, nañ liggéey, nañ jëm ca kanam. Te loolu moom kese mënu ko, il faut mu am ay doole bu dëgër. Kon gis naa ne Amadou Gueye doole yooyu ci nga bokk, Yàlla Yàlla dëgëral la. Maa ngi nuyu sama jigéen madame Ba mi nga xam ne moom it, macha Allah, kenn mënu ko ci waar wi. Koor gi yëpp ñu ngi gis li ngay def, lu dul koor sax gis li ngay def, action yi ak yëngatu yi, loolu yëpp dafay dalal xel ne ñun dañoo ñëw ngir jëf, ñëw ngir wax. Te islam daf ñoo jàngal ne bu leen seede loo xam ne xamu leen ko, waaye bu ngeen xamee dara seede leen ko, ndax boo xamee dara te seede woo ko rek dafay niru soxor. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci Sénégal, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci Ngor, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci action yi nga xam ne gis nañ ko, nga xam ne dalal na xel. Monsieur le maire, ñu lay ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla may la ndam.
Yàlla Yàlla may la tawfiq, Yàlla Yàlla dëgëral la, Yàlla Yàlla dimbale président de la République mu xam yaay kan. Ñu ngi ñaan ne dëkk bi dëkk la boo xam ne dëkk bu barke la. Yàgg naa ko wax ne képp koo xam ne dara ci Sénégal, maa ngi lay conseillé ne la bunt bi mooy fii Ngor. Baatin moo fi nekk. Képp koo xam ne fonk nga waa Ngor, maa ngi am yaakaar li ñu bëgg ci Sénégal doon ko am. Maa ngi ñaan Yàlla, képp ku teral dëkk bi, Yàlla Yàlla teral la. Maa ngi ñaan Yàlla, képp ku fonk dëkk bi, lépp loo yóotu Yàlla ci jot. Maa ngi tëj samay kàddu di jéggalu su fekkee rafet na ci Yàlla la, su fekkee am na lu dëng ci jàpp xeebu la. Maa ngi leen nuyu di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.